Jërëjëf Ablaye, jaajëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf auditeurs yeeg internet yi. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Babacar, di nuyu waa Sénégal, yaakaar ni week-end noonu ci jàmm ak salaam, di nuyu Mamadou, di ko tatagal, di nuyu itam goos yi ne si bee boor, goos yore bouton yi waaw.
Jërëjëf Diagne, nuyu naa la bu baax a baax. Nuyu naa Ababacar, maa ngi koy ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk, maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax.
Ñu nuyuwaale partenaires yi.
Tàmbalee ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, du may sa foofu la ñuy dooree.
Ayca.
Mooy ñi nga xam ne ñooñu indil gamme bu baax bii ñu naan vite fait. Vite fait nag gamme la boo xamante ne ji ku ci bëgg wala nga bëgg ci ay information yu gën a yaatu, moo xam ngay commerçant di jënd di jaayaat, moo xam yow nga bëgg gamme bi am ko ci sa kër, wool établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Optique Vision Plus Sénégal également ñi ngi leen di remercier bu baax a baax. Ñooy ñi indi lunettes yu baax yi, lunettes yu garantie, lunettes yu moderne yi, lunettes yi ci modèle yu bari yi. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci réew mi, muy Dakar, muy Kër Mbay Fall, Touba, Louga, Saint-Louis ak fi nga xamante ni moo di Ndar ak ca Thiès. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Di wax ne képp ku bëgg ay lunettes yu baax ci réew mi ak nu sa poste toll, loo yor ci xaalis rek, demal seeti waa Optique Vision Plus Sénégal, dinañ la jox yi gën ba noppi conseiller la. Ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy savon créole, di saabu bi nga xam ne bii dañu ko defaree carotte, am boo xam ne miel la, am boo xam ne citron la, baax lool ci peau doomu aadama, ay bouton, ay acné, ay peau grasse, lépp loo ci am bëgg a tàggoo ak moom, utiliser le savon créole, c'est un savon gommant. 33 822 99 17 wala 77 516 93 49 ci ngeen mën a amee ay information ak renseignement yu gën a yaatu ci savon créole. Batterie Sisa également di partenaire ci xalaas, di partenaire réew mi, di partenaire borom oto yi. Képp koo xamante ne ji da nga bëgg batterie bu baax, nga bëgg batterie de qualité bu original, jëndal batterie Sisa. Bu ngeen demee Sicap Foire, ci wetu gendarmerie Foire bi, lu ngeen bëgg ci gaamu batterie di ngeen ko, mais également ñiy jaay ay accessoires automobile, laaj leen batterie Sisa. Bu leen neexee mën ngeen a woote ci 33 867 20 22 wala ci 77 236 51 70 wala ci 78 222 71 71. Am na batterie basse, am batterie haute, mooy bu ndaw ak bu mag. Am na également 50 milliampères heure ba ci 220 milliampères heure. Tey la lundi de.
Dañoo war a mayewaat.
Waaw, am na benn batterie Sisa boo xam ne borom oto bu fi ñëw.
Yaa ko moom.
Waaw, ñu may la ko.
Keroog ak ki lañ ko jox, dawal ko oto personnel.
Waaw.
Tey noonu lañ def taximan bu njëkk ñëw nu jox ko ko.
Taximaan yi joxoon nañ la.
Te Jox keroog de ki njëkk a ñëw moom du taximan, moom dafa buuxante taximan bi jiitu ko ci kaw.
wala ku ñëw rek. Waaw.
Jaay ko doole njëkk yéeg.
Ah, kon nañ jox taximan tey.
En tout cas ku ñëw léegi daal fii ci RFM, soxla batterie, ñu jox la bon nga dem.
Kenn rek.
Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bi, dem ci waa Sisa récupérer sa batterie Sisa bu bees tàq. Teg sa oto.
Waaw.
Taal mu dem.
Jox ko rek mu bay.
Ñu jeexalee ak Africa Fly Tour. Nga xamante ne ji assistance visa fii ci réew mi moom.
Tubarkal.
Ñëpp xam nañ ne ñoo fi teg tànk. Africa Fly Tour, ñu bëri jaaree nañ ci moom am seen green card, ndax dañu lëkkaloo ak waa green card di liggéey lu am solo. Plus de 16 ans ñu nekk ci, ñu bari dem nañ États-Unis nekk fa en toute légalité, en toute quiétude, ndax dañu am green card bi leen mën a permettre ñu nekk foofu ci États-Unis. Nga xamante ne ji boo ci bëggee, Africa Fly Tour ñëw na ngir yombalal la ko. Mais képp ku bëgg a voyager également, soit nga bëgg a dem Canada, soxla ku la assister, taxawu la ci wàllu visa, demal Africa Fly Tour, ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, wala nga woo leen ci 77 027 22 22 foo nekk ci réew mi, 77 027 22 22, 76 4 341 40 40 wala 33 858 77 52. Ñoom waa Africa Fly Tour, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax également.
Gën mosuma fee toog ma dégg ñu for fi saagu xaalis, xaw ma mbuus bu def xaalis.
Saagu xaalis.
Wala mbuus bu def xaalis wala loolu.
Ah si, amoon na fi.
Dafa feeñ.
Li nga yàgg na de.
Waaye lii kay di yàgg na kay. Kii daf may kii ma koy laaj, di ma laaj ndax suñu xaalis bi ñu foroon fii ndax mujj naa feeñ.
Ah non, am na bu fi ñëw bu yàggul.
Waaw.
Semaine passée.
Waaw.
Benn waay boo xam ne nee na ci côté Dalifort bi la for xaalis.
Waaw.
Xaalis bi nag, ci ni mu ko waxee, nee na ëpp na 150 000.
Waaw.
Waaw, léegi nag ku xam somme bi exact, maanaam ki ko waddal moom.
Waaw.
Dina xam ñaata la réeral, dina xam nu xaalis bi tëddee, ñaata billet ñoo ci nekk. Ndax ay billet 1000 francs la, ay billet 5000 la, ay voilà, yooyu yëpp. Moom bu wootee dina xam nañ moom xaalis bi. Léegi bu wootee ci 77 150 17 17, bu dee moom xaalis bi ñu boole ko ki ko for.
Ayca.
Am déet?
Ayca.
Diagne.
Naam.
Keroog àjjuma ñoo ngi woon ci loo xamante ne dañ ko commencé woon waaye yeggul.
Waaw.
Muy xale bu jigéen bii wax ne Àddunaam dafa yàqu te yaayam a ko yàq.
Waaw.
Waaw, nee na yaayam moo ko liggéey, moo ko job. Ah, moom loolu la wax. Nee na moom fi mu nekk nii day dem sax ba ay Jamono.
Ñëw na. Chauffeur bi ñëw na.
Ki jël si bon bi.
Ba waaw, ñëw na, na xaar.
Ah, egsi na.
Waaw, d'accord, na xaar après.
Waaw, xanaa mu ngi woon fii toog.
Yaa ngi dégg. Mu expliqué ñu.
Waaw.
Mu ne moom bi muy am 15 ans lañ ko may benn paa bu am 56 ans.
56 ans, waaw.
Nee na mu sëy ak paa bi ba paa bi am 70 ans daal di gaañu. Paa bi nag bi muy gaañu mi ngi ko wax naan ko sa yaay ji jikkoom doyuma. Ni muy doxalee man wóoluma ko. Bi paa bi gaañoo, femme bi dellu kër yaayam. Bi mu fa demee nag yóbbaale fa ay doom, mère bi liggéey leen ba doom yi dem. Sëy bu mu dugg mu tas. Mu doon expliquer nag ni mu xamee ne yaayam a ko jóob. Xam nga foofu lañ yemoon.
Fa la ñemoon ajuma keroog.
Nañ ko déglu mu eggale.
And
Loolu yëpp maa ngi ko denc sama biir, mais bàyyiwul ñu jàpp ma, ñu liggéey ma, liggéey ma liggéey bu bon boo xamante ne man dama dof. Am naa sama yeneen doom yoo xamante ne bokku ñoom. Man sëy bu ma nekk dañ koy tas, surtout ma sama yaay moo ko def, sama yaay mii moo ko def. Nga xamante ne sëy bu ma nekk mu jàpp mu tas ko, sëy bu ma nekk mu jàpp mu tas ko. Loolu rek fa bëgg. Moom taxaw na bu mu wax ma yow daa nga jur yoo doom yoo xamante ne ku ne ak papam. Ma ne ko waaw, loolu baax na, comme que sëy suna ak farid la lu Yàlla digaale, loolu laay def. Teew ma foowu ma defuma dara. Man kay ñaan naa Yàlla loolu. Man góor bu ma bëgg, góor gu ma gis daf may bëgg te Yàlla tax, te lu mu Yàlla lu mu santaane loolu lay def si man ba pare doog ma jël. Mais loolu yëpp daf dañ ma bañal loolu, surtout ma sama yaay. Am na samay ñaari, samay ñett rakk yu jigéen, ñooñu tamit ay mag lañu, mais ñooñu ñoo seen sëy moom leen dimbali. Mais man mu def mu dimbali ma, ma nekk sama sëy, ma nekk si jàmm. Mais loolu yëpp maa ngi nii léegi nekkatuma si sëy. Samay doom yi lañ jàpp ñu yàq leen jaxet, jàpp samay doom yi ñu doon jàng, mu jàpp mu tëj leen tëj boo xamante ne Yàlla rek moo ko xam. Mais loolu yëpp maa ngi ko jàpp denc ko sama biir. Mais man lu ma nakari ak lu ma bëgg ngeen jàppale ma te Yàlla tax, dama bëgg ngeen jàppale ma pour ma am fu ma nekk. Maa ngi nii awma kër fu ma nekk. Borom dañ ma abaloon kër, mais borom kër gi léegi daf ma wax naa génn ci këram. Loolu yëpp su ma xoolee ba xool, dem naa sëriñ bu ma dem, ñu ne ma yow dañ laa tëj tëj say doom, yow dañ laa tëj tëj say doom, yow doo mën a am benn kër bu nga mën a taxaw rek ba nga nekk samay sa doom yi nekk fa. Samay doom yu jigéen tamit bëggoon ma jàppale ñoom ñëpp. Sama yaay mi jàpp yàqale njeexet, mënatuñu jàng, mënatuñu def dara. Ñoom daal xam nañu léegi samay doom yi dañoo taxaw pour dimbale ma, ñu def leen nii. Léegi métit boobu yëpp maa ngi jàpp moom muñ loolu yëpp bàyyiwuma ba léegi ñoo ngi sama kaw rek dima yàkkal yëpp ak ya ñoo ngi ba léegi ñoo ngi fi jàppal ma nii rek dima yàkkal. Waaw, léegi dama bëgg rek ñu jàppale ma te Yàlla tax, fu ma nekk ak liggéey yi ñu def sama doom yi pour lii rek mu dañ. Ak man mi sama bopp dem naa ba nga xamante ne damay jël samay yére di simi nekk comme dof. Loolu yëpp nakar bu nekk, nakar bu nekk sama xol. May toog, man damay toog ba nga xamante ne simeeku sax dama koy def di génn si mbedd. Billahi, loolu nag maa ngi jàpp di ko muñ nag ba Yàlla teggil ma ko. Gëm naa nag Yàlla dina ma ko teggil, mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ma ko Yàlla teggil rek. Man loolu lay ñaan, ngeen dimbale ma ci te Yàlla tax, dimbale leen ma ci te Yàlla tax. Dama bëgg rek ndimbal ma liggéey ji ñu def sama doom, ñu yen ma ko, yen ko samay doom yu jigéen ak yu góor. Léegi samay ñaari doom yu góor suñ ma gisee rek seen xol yi dañuy bon, dañ may daw complètement. Léegi nekk lu ma kenn ku dul man samay doom yu jigéen yoo xamante ne bu bëggoon tey ñu jàng, duma ñaani kenn, bëgguma ñaan kenn, bëgguma lii nga xamante ne bëgguma woon kenn xamal, bëgguma woon dem sax bay wax ci ay rajo. Billahi, Yàlla xam na ko. Mais nag nit nag soo nekk ne ak nakar, il faut nga wax ko, il faut nga génne ko sa xol. Nakar bi demoon naa ba ma ne man ma dee rek moo ma gënal. Dem naa ba damay ne damay xaru.
Mais samay doom yu jigéen yi ma nekkal ñoo may wax: déedéet yaay, du def loolu. Loolu soo ko defee, soo demee foofu xamoo loo fay fekk. Su ma mënti dem dañ ma wax: yow liggéey bi ñu la def lii ci bopp ku dee lañ ko def, ci bopp ku dee, yow dañ laa tëj sa àdduna yow. Te man gëm naa lii sama yaay mii moo ma ko def, parce que man fu ma mënti dem dañ ma wax lii ku la ko def, koo xamante ne su la deful lii lu bon lii mën na la def nga xamante ne soo deewee moom moo njëkk a jóge. Billaay, te sama yaay mi taxoon mu wax ma: yow sa doom yi duñ la jëriñ dara de, yow mi sa doom yi duñ la jëriñ dara. Mais man doomu woon ba xam naa yaay wax leen xool leen ci lii, kenn xool ci lii ba xam yaay dina def lii doom. Damay toog ba ñu yàgg man kii est-ce que moom ma jur sax.
Doy na waar daal.
Weesu na doy waar kay jaañ.
Yaayam moo ko def lii. Léegi laaj beneen bi mooy moom lan la def yaayam ba yaayam def ko lii. Ndax man mënuma xalaat jigéen ak am doom nu mu méttee 9 mois ak wasin ak yar ak yooyu. Ba maye ko après nga wëlbati ko di ko def yu bon yi. Est-ce que amul précédent?
Waaw, loolu laaj la.
Waaw.
Beneen laaj bi mooy doom fan la war a toll waajur ba waajur Voilà, te war koo tane.
di ko def yii. Waaw.
Yaay ak ni mel ci doom.
Voilà.
Lu ko doom war a mën a def ba mu koy yóbbu ci situation yi toll.
Situation yi toll nii.
Jaaxal na ma de, ma ne ko loolu jaaxal na ma de.
Bi moom laaj naa nu waxtaanee ko ci penc mi ba mu gën a yaatu.
Liggéey sa doom.
Liggéey sa doom te xañ ko yëpp.
Di laaj.
Dëgg ko ak ay doomam ak yëpp.
Kii ci topp moom.
Ah.
Jabaram lañ takk.
Déedéet. Sa gel kay mën naa dégg dana ko takk.
Jabaram.
Sa jabar kay mënu koo takk.
Jabaram lañ takk.
Koy sëyal ñu takk ko.
Waaw.
Loolu moom mooy yow Ndiaye, yow fu loonu yebe.
Li xalaas la. Lii la ñu
Jaañ, fii da nga fi dégg lu ne.
Sama jabar lañ takk.
Waaw. Jabaram.
Ñoom ñaar dañoo sëyul woon wala dañoo bokkul woon kër.
Laa ilaaha illallah. Dem na ba femme bi ëmb. Avorté. Ëmbaat ay seex.
Ci kaw sëy bi.
Jaañ, déggal, déglul waa ji.
Ma am benn soxna dem marié man ak moom. Léegi ci biir mariage boobu noonu dafa am benn takk jàkk, presque takk jàkk fere naa ci 500, moo jox naa ko 300 000 muy xotti à 200 000 jour takk jàkkam bokkut ak peut-être warugar yi ma yëkkati jox samay mbokk ñu dem ñaani ko. Te boobu connaissance man ak moom ñu ngi xamante à Dakar, boobu laa foofu laa nekk di liggéey. Ma gis ko ñu tooñante, jëlante numéro, échangé. Ma laaj ko, ma ne ko: ah soxna, yow de rafet nga. Mu ne ma après si lañ échangé numéro di waxtaan ba ñu mbëggeel nekk sama diggante ak moom. Mais ba loolu amee, yaakaar naa ñaar une semaine lañ fa teg. Ma ne ko man de ci lépp li may dugg de bëgg naa su fekkee da nga siré ci li ngay wax nga présenté ma say parents. Mu ne ma waaw, mu présenté ma, yaa passe au téléphone. Benn jour samedi bu ci topp, deuxième bi samedi bi, ma dem xooli waajuram, ñu gis toog waxtaan échange. Bi ma la laaj ñu ne ma carrément de amoon na jëkkër, mais ñu ne dañoo am problème, kooku wàcc ko, mu divorcé, mais am nañ benn doom. Ma ne ko ah loolu de du ci dara, kon ko xale la boobu mu ngi toll ci 22 ans. Ma ne ko nag lenn moom su fekkee bëgg na ma jël comme soxna du am problème. Ma ne su fekkee bëgg na ma jël ko comme soxna du am problème, naa yónni sa baay ba parce que caaxaan xaw ma ko, xaw ma fo ainsi soxna laa soxla pour nekk sama côté waajur. Man na maa ngi dëkk ba côté Saloum, foofu laa dëkk. Soxna si daal noonu man ak moom waajur ñaan ñu may ñu. Après ñu takk, mu ñëw sëy si quelques jours, après demaat 5 heures. Ma def des fois mu def quelques jours à Kaolack, quelques jours à Dakar. Ma ne ko loolu dans presque boobu tooguma, maa ngi ba côté Tamba actuellement ni fi may nekk di wax ak yéen ni foofu laa nekk di liggéey. Ma ne ko nga noonu la amul problème. Léegi entre temps nag ñu am problème man ak moom ci lan dafa njëkkoon ëmb, mu daal di avorté. Mais mu avorté premier avortement ay foo dee jeexalaan naan parce que nee na yaram moo doon xasan, ñu déggee mu naan foo dee mu naan ko avortement mi. Deuxième fois mu jëlaat ko, mu ëmb ay jumeaux, ma gars yi defar ko écho woon ko yëpp, ñu ne moom dafa am ay jumeaux. Après commandé ay jumeaux la, mu daal di itam ma jékki-jékki mu ne ma nii la avorté nii.
Ma ne ko yow lii lan la lu xew, daa am loo naanati wala dama dafa am loo xam? Mu ne ma noonu dara xewut. Ma ne dem nga hôpital? Mu ne ma dem naa, defar na ma xaw ma curetage, ainsi de suite. Curetage bu dama ci laajoon xaalis, moom yëkkati 40 000 francs jox mu dem def ci curetage bi wala mu ne la waaw loolu la koy def ainsi de suite pour ñu raxas biir bi ba mu set. Mu ne ko du am problème. Ma ne ko léegi est-ce que mu ma jox numéro taawa médecin bi, après man ma xam yaa comprendre loolu la. Su dee feebar nañ ci biir ñu jéem ko faj, su dee tamit peut-être ay ngelaw la wala ay rab la tamit ñu jéem a xool ne lañ koy faje. Mu ne ma am problème, mu jox ma benn numéro Tigo, te numéro boobu ndekete numéro rakkam la. Mu fen ma de un foo la ma njëkk a fen, jox ma numéro rakkam.
Foofu nag la deal ba commencé feeñ, commencé éclater.
Ci dégg-dégg ba mu koy takk moom femme bi célibataire la woon.
Waaw.
Mu takk ko mu nekk jabaram légalement.
Waaw.
Léegi coow laa ngi soog a commencé.
Dañ koy takkaat ci moom nag. Passe partout.
Passepartout moo Maxtaar ndeysaan.
Kay nuyu bu baax a baax.
Di ko ziar. Waaw.
Ah maa ngi déggante ak moom suba si.
Tarkal.
Mu ngi leen di laaj.
Ñu ngi koy laaj ñun itam.
Moom mi ngi ci ko ñaanal jàmm rek.
Tarkal.
Am na ñuy laajte fii ay information am.
Kan paas?
Waaw.
Mi ngi tane bu baax.
Il va bien, il va très bien.
Yaakaar ne ak caay-caay ko bàyyi ci àll bi fi mu nekk nii.
Très bien.
Ak nooyal.
Ak Noël. Ah da ciy bokk nag.
Wallaay. Wallaay.
Jaañ boo ñamee nopp loo xam ne liggéey yombul, noo koy waxee lu liggéey neex neex.
Wàcc ñi bee ko gën a nooy. Sawar la.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Nee na bi mu ko laajee numéro médecin bi, femme bi jël numéro sœuram jox ko. Mu woote ci dal ci sœur bi. Ci la xel mi commencé tey.
Illa
Déglu ko.
Xale jigéen ñi.
Ma woo ko, mu ne ma non, dafa doon seetlu parce que su ma amee ci moom confiance war ma ko mën a laajal ay numéro médecin ainsi de suite. Mu ne ko waa bon baax na, problème foofu la tàmbali. Temps yii nag mu ngi nekkoon seen kër, mu jékki-jékki mu ne moom mënatu sëy si Kaolack, moom su sañoon daal moo wutee ko mu dëkk Dakar. Loolu ne mu ne ko déedéet, loolu mu nekk samay waajur ñu ngi ba Kaolack. Dëkkate boobu noonu yi moo doon dafa divorce yëpp dafa fen, mu ngi nekkoon ci procédure de divorce religieusement. Nee nañ tas na, mais waa ji ku góor ki da koo toppaat, ñu nekk ci procédure ba ñu dem ay tribunal. Moom ci boppam moo demoon tribunal. Man ma découvrir affaire boobu, ma laaj ko ko, mu ne ma waaw effectivement loolu la, waaw mosuma divorce ainsi de suite. Ma ne ko waaw bon baax na. Ma ne ko léegi kon noonu la ma bëgg, ma dama lay wàcc bon définitivement nga dem régler sa problème yooyu parce que man xajuma ci. Mu ne waaw bon baax na. Mu dem wax ay waajuram ne man dama ko fase. Leen sama wàcc ko ba mu régler problème bi ay si jëkkëram boobu parce que man ci li mën na dugal xaw ma ko, waaw xaw ma ko de. Ba tam na c'est ainsi sañ ma ko wax samay waajur kenn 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 kenn. Si laa jóg après février jàpp mars, dañu toog avril, mars, mai, juin, juillet, août ba septembre. Démb le 30 septembre samedi gaay may ko beneen góor. Nee na Moodu Moodu la, mu ngi xaw ma ñoom ñaar fan lañ xamante te man boobu divorcé gud ak man. J'ai des témoins clairs yoo xam ne ñu ko takki. Samay waajur tamit ñu ngi noonu, lu mu fa nekk yëpp dañ koy woo, dama koy woo su am problème maa koy yónnee ordonnance di ko faj. Chaque fin du mois ma yëkkatee xaalis jox ko. Li ma mën maa ngi koy def ci moom. Te boobu xaw ma ne la ba gisante gaan boobu noonu, kooku ñëw ñaan si ko, nee na may na ko 1 million 200. Papam ak tantam boobu noonu daal di koy takk, maanaam jëkkëru tantam lañ ko may mu yor ko ak tantam moom ñu ñoo ko yor, ñu jël ko may ko. Dem bi ma jotee information woo papam ba mu ne effectivement loolu am na, mais ndaw si nee na man dama ko wocci actuellement, dafa décider, moom moo décider mariwaat ak keneen. Ma ne ko xanaa même su ma ko wàccee moom war na mën a toog bañ tas sëy, te su ma ko war nañoo mën a toog bañ tas sëy, moom moo war a mën a nekk yoon. Mu ne ma en tout cas daal loolu la. Pour l'instant maye na ko, waa ji ñëw na maye na ko, moom dafa xew liggéey mu ñëw après ñu dem. Te imaam bu takk sama sëy moom moo takkaat sëy boobu noonu. Buñ demee ci imaam, imaam dana la yën kii buñ ko takkee yàggut. Ñu ne ko noo dafa divorcé ak waajur da koo fase, léegi kenn moo gisaa ñaanaat ko mu takk ko. Démb bi moo wooyee ndaw si nga mu ne effectivement waaw yow yaa ma may sama baat, yaa ma fase. Pour l'instant ci loolu la may tuuma, maa ko may baatam, moom maa ko fase. Ma ne ko yow soo bis boo toogee ba si diggante ak yàlla waat billahi wallahi taala su fekkee fase naa la, man yàlla naa dee. Man l'essentiel yaa ma fase, waaw yaa ma fa yaa ne ma wàcce ga naa toog suñu kër. Toog naa suñu kër nag, jàpp naa sama idée, dugaat naa sama beneen mariage. Waaye léegi dama doon laaj loolu moom fan la ko teg aussi tamit ma poursuivre leen peut-être côté justice wala ou bien tamit mo jàpp ci yàlla xoolu leneen lu gën.
Parce que xale la, maa ngi toll guddi ci 28 ans, 28 ans, waaw. Te aussi du ma fen su taxul lu tax ma wut teel ma wutoon comme soxna. Sama waajur boobu moo juddoo àdduna, mu des sama waajur jigéen, ma jël ko moom ma sama waajur jigéen, sama benn rakk bu góor rek ñoo ne ci kër gi. Dépense dara moo leen du manqué du leneen. Nii la fa demee pour l'instant, ñoom maye ko, mu ngi noonu di sëy sëyam pour l'instant. Depuis samedi bii passé la ko gaay bi.
Ah, ndaw si am na ñetti jëkkër de. Ndax ka ko njëkkoon takk fasew ko, yóbbu na ko tribunal, mu takkante keneen ci suuf. Takkante nag kii ba mu nekk mu xuloog moom, takkante keneen. Loolu kaala de.
Ah, kon ñun dañoo indi ñaar, fekk na mu nekk ñett. El Hadj, ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Dañoo ne ci ay problème.
Kuy nuyoo foofu?
Dañoo ne ci ay problème, El Hadj Assane. Dañoo ne ci ay problème.
Alaaji wàcc na dem biram bàyyi nu liggéey moom itam.
Daa am benn femme bu am trois borom kër, moom la ñuy lijjanti nii. Waaw.
Te Alaaji du seetal alaaji bu yàqal daal alaaji.
Daa am benn femme bu am trois borom kër. Te ñun trois fii fi toog. Te loolu la ñuy lijjanti nii, ñun ñett ñi. Waaw. Mais lii c'est grave ah.
Très grave.
Très grave.
Très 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 grave. La waa ji doon wax histoire ci kaw comptoir.
Waaw.
Moo nekk nii.
Te mënu ko régler fi mu toll nii. Dem waxtaanee ko bu bàyyi ku ne wax sa xalaat, internet yi bindal la si Abba si sa Facebook bi. Page bi nu mu tudd? Page bu bees bi.
May sa mbay rajo RFM, rajo RFM la page bi.
Rajo RFM.
Amoon nañ bu ah bu fort.
Non non non, jàpp leen page bi rek, rajo RFM.
Mais kii Rajo RFM.
Man may sa sama rakk dama ko wax dara. Ah cëm, le grand technicien est là.
Moo tax may wax naan ñi ñëw Il faut que ñuy abonné, il faut que ñuy abonné.
Léegi maa ngi dem lu ma nekkee parce que xiif naa trop. Il faut ñuy abonné.
Waaw.
Waa léegi waa ji moom luy problème loolu ñu bàyyi ba suba ñu waxtaan.
May sa Bàyyil ci commentaire yi ma xool.
Waaw.
Bu subaa ma ñëw indil la li nit ñi wax.
Comme solution.
Ñu booleeg ñun li ñu wax ak li ñu suñu waa koñ ak suñu waa kër wax. Ñu indi xool.
Waaw, tey loo tey fooy looy mbalax tey?
Ah, tey lu saf rek. Jaañ, yow tey xalaatal fan nga bëgg yóbbu, ci mag ña, ci xale yi, ci fan nga.
Non, mélanger yëpp suppu kànja na saf.
Non, kii tànn béer yi.
Ta ah.
Waaw Abba nag, yow c'est que nag Abba, yow xanaa amoo ay copains yu am ay tama nga indi leen fii?
Non, si, mais xam nga ñoom bu ñu ñëwaat dañuy indaale ay ñoo xam dañuy takk ay fer ak ay yooyu.
Non.
Daa bëri kilifa.
Non, baax.
Non.
Xam nga fi bëri Ci bureau yi laa leen yóbbu.
Non, fere mën naa bañ a ñëw. Ñaar rek. Ñaar rek. Non, ñaar rek baax
Non, man bu ma indoon ku yor tama, dama koy boole ñuy takk ay fer ba pare yóbbu ko ci bureau yi.
C'est que Abba may faut ñu collaborer.
Donc ki mooy directeur diw, lëmbal ko. Kii mooy directeur diw, lëmbal.
Il faut ñu organiser maa yow ci kër gi fi taaxuraan.
Léegi bàyyi ko.
Il faut ñu organiser taaxuraan ci kër gi.
Njaay nee na nañ tànn biir. Njaay, musuma xam ne da nga bëgg.
Waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.